مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Fa tabarakallahu, comme ni ñu ko xamee ci sunu émission bi passé, ñu doon waxtaan ci Fatiha, nekk saar bu tedd boobu, nekk saar boobu nga xam ni saaru barke la, saaru yiw la. Fa tabarakallahu, ñu tolloon ci li nga xam ne moom mooy maliki yawmi diin. Ndax boo xoolee sunu borom subhanahu wa taala amul copain moom Yàlla. Yàlla ki mu ne xaritam la sax, boo seetee bala ngay nekk xaritam dëggal njaam ga. Wa taxaza allahu Ibrahima xalila, la ko jiite moom mooy Ibrahima bàyyi gi mu bàyyi bokkaale yépp, xanifan musliman, jox Yàlla boppam moom kase, bañ ko bokkaale ak kenn. Loolu moom mooy jiitu ci li nga xam moom mooy dundu jullit. Loolu boo ko deful, leneen loo def rek baaxul. Bokkaale Yàlla boo ko defee, leneen loo ci teg baaxul. Ndax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Iyyaka na'budu, boo xoolee yow Yàlla, yow rek la ñuy jaamu, yow Yàlla dongu la ñuy jaamu, yow Yàlla dongu la ñuy jaamu. Te jaamu Yàlla lu baax la, waaye boo ko boolee ak lu dul jaamu Yàlla dafay yàqu. Waaye bi baax moom mooy fexe jaamu Yàlla dongu. Iyaaka, yow dongu, yow Yàlla, naabudu la ñuy jaamu. Ànd ko ñun ñëpp nag te defal la ko yow dongu. Ànd ko ñun ñëpp, ndax nun gi mu jëfandikoo muy nekk pluriel. Ñun yow rek la ñuy jaamu. Képp koo xam ni ndigalu Yàlla yëngalu la, tere Yàlla yëngalu la, boo ne yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Jaamu Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tereem yi. Ñu ngi xamee ndigalam yi ci téereem bu tedd bi alquranul karim. Ñu ngi xamee teeram yi ak ndigalam yi ci téereem bu tedd bi di alquranul karim, di ko xamee ci waxu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, iyyaka na'budu, teg ci wa iyyaka nasta'inu. Yow Yàlla dong, ci yow kase la ñuy sàkkoo ndimbal, yow Yàlla. Ndax nit mënul ndamu, nit mënul yëkkati loxoom ne man maa ngi jaamu Yàlla te danaa am martaba sàngam. Déedéet, Yàlla loo am ci moom moo la taw fiixal ba nga mun koo am. Kon bul ni mukk tuub naa te duma dellu Yàlla, te dara mënatumaa tax a yàqu, dara mënatumaa yàqal. Neel man de dëgmal naa, am naa ci bépp volonté, lépp lu ma war ci bàyyi ab safaan def lu baax def naa ko. Waaye nag wóoluwuma sama bopp. Yow Yàlla, sa kattan gi laa bëgg a sukkandiku ba àgg ci sa ngërëm. Wa iyyaka nasta'iinu. Kon Yàlla mooy dimbali, Yàlla na Yàlla dimbali ñu, Yàlla na Yàlla dimbali ñu ci jaamu ko, xiir ñu it ci topp ko, waaye musal ñu ci moy ko. Yàlla na Yàlla nangul ñu jaamu gi. Kon ndimbalu sunu borom nit ku nekk daf fay ut. Bu boobaa rëy du am, bu boobaa nit du gis jëfam, bu boobaa nit du jàpp ni def na, waaye dafay xam ne am na ku ko dimbali, te mooy baaxu sunu borom subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Léegi nag nga ñaan ñaan gi gën a rëy. Waaw, azamul matalibi, ñaan gi nga xam ne moom moo gën a rëy. Bu ñu la ko laajee, yow ndongo liy jàng ci daara ji, bu ñu la nee ñaan gi gën a rëy ci àdduna bala, neel ihdina siratal mustaqim. Bu boobaa gañe nga. Waaw, ñaan bi gën a rëy mooy Yàlla teg ñu ci siratal mustaqim. Ihdina, gindi ñu, as-sirata, teg ñu ci yoon wa, almustaqimu, bu jub wu jowu ba. Waaw, kon Yàlla danga koy amee di ko utee ab dox, ndax kuy laajub yoon da ngay dox. Dox mooy lan? Mooy assayru ilallah, mooy soppi ku jóge ci bon waaye jëm ci baax, soppi ku jóge ci ñàkk a topp jëm ci topp, soppi ku jóge ci ñàkk a yeewu dem ci tuub, soppiku jóge ci bon dem ci mbaax. Loolu mooy topp. Waaye soppiku boobu boo ko dee def te defoo ko ci siraatal mustaqim, donte fa muy jëm ak yow kon du baax. Da nga koy teg ci siraatal mustaqim, mooy li dëppoo ak li Yàlla bëgg lépp doxee ko. Ihdina siraatal mustaqim. Kon ñaan gi gën a rëy mooy Yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Ki tegu ci yoon boobu, xéewal yépp mu ngi ci yoonu siraatal mustaqim. Li nit di daw di ko ragal mu ngi nekk ci wàcc siraatal mustaqim. Li nit di wut di ko sakku yépp Mu ngi nekk ci diggante siraatal mustaqim. Yàlla nañ ci Yàlla teg, Yàlla nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim, waaye Yàlla nañu Yàlla gindi, gindi suñuy xol, gindi suñuy cër, gindi suñuy xalaat, gindi yi tamit suñuy njaboot, waaye gindi àdduna bi yëpp. Ihdina siraatal mustaqim. Moo tax nga di ko baamu, di ko baamtu, julli bu nekk nga ñaan ko Yàlla, waxtu woo jullee rek ñaan ko sunu Borom subhanahu wa taala. Te dugg nga ci lislaam, waaye teewul yaa ngi ñaan Yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim, siraatal alladina an'amta alayhim. Maa ngi leeral nag, waaw, bëgguma yoon bi nga may teg yow Yàlla muy mujjeek man fa gaaya mujjeek ña nga tegoon yoon wa démb. Ñu ne ñaar ñi, ki nga xam ni danga koo jox ab njub, mu xam ko, dégg ko, comprendre ko, waaye topp bakkenam, rëy wala seytaane mën ko ba tax mu jëfandikoo njub ga ngir noggatu doomu aadama yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jëfandikoo njub ga ngir noggatu doomu aadama yi, ngir bëgg leen a moom, ngir bëgg leen a not, ngir bëgg a teg boppam ci kaw, teg nit ñi ci suuf. Teg nit ñi ci suuf. Ndax boo xoolee misaalu yahud ya, niñ daan def ci àdduna bi. Waaw, ndax niñ daan def ci àdduna bi, nit ku nekk war na cee gis boppam. Waaw, ki nga xam ne dafa dugg ci biir njub, réer ca, topp am xelam, bàyyi la Yàlla tëral ba mu réer ca, ak ki nga xam ni xam na ne lii la, nii la, waaye yéenam sellul, mënu koo jëfandikoo ci anam boo xam ne daf cee amee meru Yàlla. Nga ni nag Yàlla, man bëgguma benn ci ñaar yi. Li ma bëgg mooy ki nga xam ni da nga koo jox njub, mu tege ca na nga ko bëggee, ba am dëgg-dëgg sa xéewal àdduna ak àllaaxira, nga gërëm ko àddina, gërëm ko àllaaxira. Kooku de laa bëgg nga teg ma ci yoonam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon Yàllaa ngi wax modèle, muy siraat alladina an'amta alayhim, yoonu gaa yu baax ya nga xam ne yow Yàlla da nga leen a teg ci yoon bu baax, da nga leen a xéewalal. Xéewaluk Yàlla ga li ci jiitu mooy jox la xel, waaye jox la kartan jëfandikoo ko, jox la leeru waxyu, jox la tawfiix nga di ko jëfandikoo, di ci jaamu Yàlla, ñu di la ko nangul. Muy siraat alladina an'amta alayhim, yoonu gaa ñu baax ya nga xam da nga leen a xéewalee yow Yàlla. Ñu war a xoolaat kon lan mooy xéewal. Xéewal gi gën a rëy mooy tegu ci njubu sunu Borom subhanahu wa taala. Xéewal gi gën a rëy mooy di xéewalu di wut ngërëmu Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaw, mu wax ghayril maghdubi alayhim wala doolin. Kon nag bu ma may, bu ma bàyyi may tabbi ci ñi nga xam ni xéewal gi fi mu jéeg ñoom, ndax xéewal bari nañu mu sànq. Wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Yonent bi Yàlla nee na ko sag mbaax day bokk na ci ba ma la joxee xéewal gi, xéewal gi dofloowu la. Bari na ko am xéewal fecc, bari na ko am xéewal ku bari na ko jaamu Yàlla commencé gis boppam. Waaw, waaye keroog ba yonent bi amee xéewal, keroog la gën a mën a sant Yàlla, keroog la gën a mën a jaamu Yàlla. Danaa fanaanee julli moom yonent bi ba tànk yi neewi, ba sunu yaay Aïsa naan ko yow Yàlla moo la jéggal, inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taxaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Xanaa du Yàlla moom moo wax loolu ci yow? Mu ne ko dëgg la, Yàlla moo ma waxal lii, moo ma may lii, sikki sàkka nekku ci. Waaye Aïsa, afala akuna abdan sakura? Ku jaamu boroomi xéewal gu tol nii, ki nga xam ni moom moo créé ñëpp, ki nga xam ne moom moo bind lépp, defal la xéewal gu tol nii, ndax duma ko gën a sant, ndax duma ko gën a jaamu? Loolu moom mooy ab melokaanu xéewal. Ki nga xam ne moomul xéewal ga daf koo gane te dafay dem, mooy ki nga xam ni dafay mujjeek moom ci xeyril maxdubi alayhim wala doolin. Mooy ñi Yàlla jox mer, mooy ñi am xam-xam bi, xam leer gi, xam mbaax gi, ba noppi bañ a jaar ci yoon bi ngir teg ko ci seen bakkan. Wala doolina mooy ñi nga xam dañoo sanku ca biir njub ga, maanaa dañoo topp seen xel, topp ñu la leen Yàlla topploo ba réer ca. Ndax xel moo war a gindi doomu aadama lu baree bari, waaye nag xel warul gindi nit ci digganteem ak boroomam, déedéet. Ndax lépp dañ ko bind, lépp da nga ko war a jàng, waaye waroo ko teg ci xel. Amin. Nga ni kat Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma rek ma bokk ci ñi nga xam ne am nañu xéewal, mooy sa yonent yi, mooy sa saaliqiina yi, mooy ñi Yàlla defar, mooy suhadaa yi, mooy siddiqiina, Mooy suhada, mooy saaliqiin, ni mu ko waxee ci suratu Nisa naa wa xasuna ulaika humu rafiha. Kon fi ñu nekk ci àdduna waruñoo wéet. Ñii ñooy suñuy royukaay, ñii lañu war a bàyyi xel saa su nekk, ñooy suñuy modèle. Muy xéewal ñi nga xam ne Yàlla defal na leen xéewal gu rëy, ñu war leen a roy, waaye war a ñaan Yàlla ci kaw xéewal googu mu leen defal, Yàlla defal ñu ko. Yàlla na Yàlla defal ñu leeru Alquran, Yàlla Yàlla defal ñu ñu dégg Alquran, Yàlla Yàlla defal ñu ñu jariñoo ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatiha saar bu barke la, saar bu rëy la, saar bu nit war a mokkal la, waaye settantal ko, rafetal ko, waaye di ko jëfandikoo ci ñaan, di ko jëfandikoo ci gindiku, di ko jëfandikoo ci xalaat ci sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala. Seen mbokku Mame Malick Anne moo leen doon defal li nga xam moom mooy waxtaan bi. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.